Ay lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Troisième vague coronavirus mi ngi yor suñum réew di Sénégal. Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk. Wopp ji ak ni muy lawee ci réew mi fan yi ci la yéenekaay bi sukkandiku ba tax mu wax lu ni mel. 300 cas coronavirus ak 41 yu yees am nañu ko ci réew mi ci 2 fan yi ñu génn. Ñeent ñu ci ñàkk seen bakkan ak 20 cas grave ak 9. Taux de contamination bi, Tribune nee nañu mi ngi toll ci 57%. Sud Quotidien nañu moo tax it njiitu réew mi Macky Sall tëgg na gémmiñam di yëglu. Ubbil yéenekaay bi. Ci am ndaje mu ñu doon def démb ci dimanche ji ci visioconférence, doon ca càmbaraka waxtaane mbiri kom di rencontre économique d'Aix-en-Provence, président Macky Sall bokkoon ca. Ba mu jëlee kàddu gi bay wax, ca la waxee ne lii diree ko di ñëw, ñu naan ko troisième vague ci coronavirus bi, bu ñu ko seetaanee ba mu yegg si dana mitti lool ci askan wi. Ñaawlu na feet ni réewi tugal yu am doole di doxalee ci vaccin anti covid 19 gi, ne ñu bari ci ñoom tuba yi paate képp ci boole la ñu koy def, maanaam ñoomu nen la. Les Échos nañu moom kay dafa sàmbaar ci seen kaw, wax leen ay dëggam ci fulla. Nee na leen mbetteel gu rëy laa amee keroog bi ma déggee ne ci Amérique am na fa barab boo xam ne dañu faa dajale ay mala di leen vacciner contre coronavirus bi, ci jamono joo xam ne fii ci Afrique nit ñi fi nekk sax gisuñu ay vaccin yu ñu mën a ñàkkoo, ñi fi ñàkkoogu mataguñu 1%. Macky Sall ne te troisième vague gi ñuy ruumandaat bu yegsee dina mitti lool, ndax nit ñi dañoo sonn. Lu mat 2 at a ngi ñu dëkkee dund dunduk bay jagal la. Sénégal nañu ñoom réew yu tubaab yi, Macky Sall samañ na leen ay dëggam ba wax leen ne nañu bàyyi Afrique gi ñu bëgg a jàppee toujours liir buy soog a juddoo, ndax continent Afrique mi ngi nii 54 réew ñoo fi nekk, te ba léegi taxul mu am ndaw lu koy représenté ci Conseil de sécurité bu ONU. Ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, kàddu yi njiitu réew mi Macky Sall yi muy wax ne ci jamono ji Afrique dëkkee tuñ tuñ ju amatub àpp ngir mën a am ay vaccin yu mu aare aw askanam, ca jamono joojee ñoo ngi dégg ay mala yuy ñàkk ci réewum Amérique. Anki dina kay mi xëy di laaj ndax dafa am ay vaccin ngir réew yi am doole yi ak ay vaccin ngir réew yu ndóol yi. Mi nga ñuy wax ne ngan di maami discrimination moo am ci passeport vaccinal européen yi. Président national di Macky Sall ba tey ci xët mu njëkk Soleil national nee na fa réew yi am doole yi bu ñu delloo naar bi xoromam, kon Afrique du dem ci kenn baa muy dem fenn di fa sàkku ndimbal, maanaam fi ñenn ñi di wutee doole ak am-am bu ñu fa doon fayee lémpo kon Afrique la ñu tënkee ci seen waxtaan wa. Yéenekaay bi tinkil nañu ko. Yéenekaay beneen di Source A nañu li waral ndajam conseil des ministres gi Macky Sall woote tey jii ci altine ji moo di seet nu mu mën a promulguer loi 2021, lépp jëm rekk ci waajal élection locale yi. Élection locale yi déwén yi, ku ca dëgg mouvement Kaolack Nouvelle Vision ne ko mas. Njiital mouvement bi ci boppam di Ahmed Youssef Benjaloun moo ko wax ci Libération. Yéenekaay bi nañu ci ay yëngu-yëngu yu mu doon def, yu ci mel ne ay reboisement ci lycée Gaston Berger ak i ndimbal yu mu doon baaxe pédiatrie ba ca l'hôpital régional bu Kaolack, fa la waxee ne suñu mouvement di Kaolack Nouvelle Vision dinañu teew ci local yi déwén yi ci lu àndul ak benn sikki sàkk. Journal L'Info xëy di ñu wax ne sikki sàkk amul ci ne waa APR seeni pexe bu sottee danañu jële maire bu Golf Sud ci loxoy Aïda Sow Diawara, te loolee nag kenn jiituwu ci kudul Seydina Fall Bougazelli di jëte Aïda Sow Diawara ca maire bu Golf Sud, samp fa Lat Diop njiital LONASE. Loolee ci lay liggéey guddeeg bëccëg, di ci dox guddeeg bëccëg te nëbbu ko, moo ko wax ñëpp yi dégg ci ab meeting bu mu doon def keroog samedi ca Guédiawaye. Ca la ne Lat Diop na sam xel dal, boo tëddee nelawal ba yandoor. 70 comité ak ñeent yu APR yi fi ànd nañu ak man ngir ñu samp la def la suñu candidat ca mairie bu Golf Sud. État bu Sénégal dafa war a gën a jàppale secteur privé bi ci réew mi, protéger leen. Avocat bii di maître Baboucar Cissé moo wax lu ni mel ci xët mu njëkku La Tribune. Ubbil yéenekaay bi. Maître Baboucar Cissé, avocat bu Ecotra, mi ngi ñaawlu concurrence bu jaaduwul ak injustice bi entreprise réew mi di dund ci ni ñu leen di xañee marché public yi ci ay appel d'offre. Maître Baboucar Cissé ne bu ñu seetaane entreprise bi di Ecotra ba mu faatu, entreprise nationale yi yépp dinañu faatu ñoom it. Li wolof yi naan faf moo nekk ci L'Observateur. Naankati sàngara yi ci réew mi, ni ñu mel ci sàngara jéggi na dayo. Journal bi nee nañu ci ab xayma bu ñu jëlee ci direction du commerce, wax na ne ci 2020 gi ñu génn naan nañu ci réew mi 30 millions litres yi sàngara.